Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Am na ñoo xam ne xaalis dañ ko toppee. Lamb day jot, kay jóge fële, am naa saraxu 500 000, saraxu 700 000, mbër bi génnee jox la, nga dem def sa poos, génnee benn paquet suukar wala orange bu juróom. Yooyu yëpp dañ koy du mbër yi dañ koy dund, ñu koy gis. Mais comme mbër bi ñoom la wóolu, da koy bàyyi ak ñoom. Mais du tee damay wax dëgg lu fi nekk. Jàppale booy bi. Am fu muy dugal xaalisam, teral ay famem, teral ay ñi ko bëgg. Xam nga tey heure bi war na fekk mu am ay këri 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 kër kër.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te man toog nañ ay jamono yoo xam bu guy gi dafay sorti di wax ay ama xaw ma ñaata mètre carré la am seen kër, xaw ma da ko kër papam la tabax. Man jour boobu nelaw ma, dama am lu ma metti. Fadam jour boobu dañuy daje kàmm ga, moo ko ba ci kaw étage ba, ca dernier étage ba, ni ko ama lu guy gi wax nii ñun ñëpp la metti, mais bu mu la metti ci benn côté dala war a ñaax. Da war a gën guy gi dala conseil xas la, mais conseil la tamit, parce que bëgg na nga am li mu am wala nga raw ko. Parce que loolu bu la ko waxee rek, yow bu boo dee borom jom dala war a travailler nga gën a fi ngay teg sa tànk. Am ko dàqu ñu la am combat, dàqu ñu la bëri, ëpp ñu la coow. Ama kenn ëpp ko coow ci làmb ji.
Waaye li nekk ci Ama Baldé daa nekk ci benn mbër.
Benn mbër, mais la moo ko taareel ni ngay toog ay kat.
Ndax jotul Ama Baldé génn Pikine, xool benn kilifa goo xam ne nii toppewu ko benn intérêt addunaam, mu jël ay kayitam mag, ay contrat wa mag, ay lépp ci làmbam, mu dénk ko ko, ndax kooku tey jii di ko mën a manager ci alalam ak léppam loo xam ne mooy ay bien, ndax Ama Baldé tollu foofu ci làmb?
Mais bien sûr mën na nekk, parce que fii bëri na mbër yi ñi nekk seen ginnaaw, am na ñoo xam bokkuñu gox, mais na nekk biir Parcelles wala mu nekk biir Fass, koo xam ne ni yow wóolu nga ko, doy na la, mu lay conseil. Ku mën a nekk ci àdduna baax na. Mais na toog sa panta sa bëgg-bëgg di la teg ci yoon. Yow nit booy nekk moom, su la bëggee xam nga, su la bañee xam nga. Su la yàqal xam nga, su la du yàqal xam nga. Mais ñu ko wër ñëpp na xool ñu ko ci wax dëgg, mu jàppaleen te Yàlla tax.
Mais ndax Ama Baldé sax jotul sax mu dem fréquenter benn leader bu mel ni Mohamed Ndao Tyson, mu tul ko management, ñuy dox ci ay BM ak léppam, di ko xelal, ndax Tyson bëri na ci carrière Balla Gaye 2 lu ci Balla Gaye réussir bi muy teg Balla Gaye 2 ci côte boobu, bëri na mbër yu bëri yoo xam ne nii bi Balla Gaye di investir boobu ñoom investir guñu. Mais ndax jotul Ama Baldé bu dul Tyson sax mu dem seeti keneen koo xam ne ni tey jii ku ko mën a apporter dara ci àddunaam la, koo xam ne ni ku ko tane du xool ci moom benn intérêt, mu jël ay BM teg ko ci loxoom, ay contrat wu combat ak yëppam?
Loolu laa lay wax ni lu mën a nekk la, mais nee naa muy Mohamed Ndao Tyson ak ku mën a doon or Pikine, mais na loolu am rek. Mohamed Ndao loolu mi def si Balla Gaye, si booy Pikine la ko waroon njëkkee moom tamit. Balaa ngay dax jëm si àll.
Mais ndax Ndax Balla Gaye ni mu demee fekk ci Tyson, ndax booy Pikine dem nañ fekk ci Tyson?
Waaw, bañ a fekk si yow, même bu la fekku sax yaa leen war a boot. Tyson, Baboy, li leen làmb fay, li leen làmb defal, fayuñu ko. Fay ñu naar bi xorom moom. Waaye Pikine bu jaxasoo nii, ñoom doo ci am part de responsabilité.
Non, loolu Tyson war na mën a jóg, Tyson war naa mën a jóg.
Mais doo koy dégg muy wax Tyson, doo ko dégg muy wax ci Pikine. Baboy doo ko dégg muy wax ci Pikine. Te bu nee Pikine ñoom dañ cee am part bu rëy, mais doo leen dégg ñu wax ci waxu Pikine, du ñu wax ci dara. Te lu ñu am Pikine moo leen ko def. Tyson bu demee ba toll fii ci làmb, Pikine la. Baboy bu demee ba toll fii ci làmb ba ñu bàyyi bëri, Pikine la. Ñoo leen dooleel, jàppale leen. Magu mbër yi ñu fekkoon di leen jàppale, ñoom Pape Diop mbër ak ñoom Mansour Diop ak ñeneen ak ñeneen di leen jàppale. Mais la moo tax ñoom mënuñoo jàppale seen rax yi? Te ñoom dañoo échec seen carrière. Ay bien ak yooyu, mais dañoo échec seen carrière. Tyson ak Ba.
La moo tax nga dañoo échec seen carrière?
Bien sûr, merci. Parce que yow mënoo nekk mbër, nga nekk ci gox, créer écurie, nga bàyyi bëri écurie bi fay. Tey jii bul faale ban da nga ko déggati.
Déedéet.
Ban mbër moo fa nekk?
Kenn nekkatu fa.
Alpulaar kan moo fa nekk? Da nga ko déggati.
Kenn nekkatu fa.
Da moo tax loolu. Nañ jàppale seen rax yi, bëri nañ ba bàyyi bëri, nañ jàppale seen rax yi, uuf leen. Ñu saf biir Pikine. Mais kuy waayaan da fekk sa dëkk tëgul. Yow mënoo nekk Pikine am lu la doy foofu, am booy la yaakaar, yaakaar la supporter, yaakaar ànd ak yow contact, nga am combat ñuy bëre ak yow. Nga dem ba bàyyi bëri dem beru beneen saay di jàppale keneen. Loolu xel moo ko nanguwul. Ñu indiwaat seen xel, ñu ñëw waxtaan ak booy jàppale leen, seen raq lañ. Ñu ñëwaat samp Tyson, ñëw samp bul faale.
Ndax li ngay wax ni li koy dëggal mooy Boy Niang numéro 2 daa dem jëli famille Kandji, jël ay affaire yu bari teg ko ci seeni loxo, ñu koy manager.
Yëpp.
Kon tey ji ku mel ni Ama Baldé war naa mën a génn biir Pikine, xooli koo xam ne ni kilifa ko doy lay doon, te ay bayam du ci am benn intérêt, mu ne ko nii ngay doxalee booy bëri ci combat, ci contrat yi nga koy tënkee, contrat yi, contrat yi. Ndax tey ji Ama Baldé ñi signé ay contrat am wala ñu koy taxaw ci wàllu xaalis ak yooyu, ndax maîtriser nañ loolu 100%?
Maîtriser wuñ ko. Buñ ko maîtriser woon du demee nii faram. Suñ ko maîtriser woon du demee nii. Na jël ñu xam, na jël ñu xam ñu nekk si wetam di ko jàppale. Famille Kandji bi nii ñoom dañoo xam làmb, bëgg ko, dund ko. Te bi Boy Niang du tey, bi Boy Niang dëkk ak ñoom golf yàgg na. Boobu Boy Niang ngi bëre mbapat, ñu yàgg sonn ci moom di ko jàppale. Te Kandji dafa xam làmb, promoteur la. Te mun a
Ceddo bu mag la, ceddo bu mag la.
Làmb ji da jouer rôle bu garaaw.
Ceddo bu mag la.
Dañoo xam làmb te mun na communiquer. Kandji bu waxee nga ni moo daa wax Sénégal. Tafa Kandji bu waxee nga ni moo daa wax Sénégal. Dañoo xam ba pare téye dara. Li mbër bi yor faale wuñ ko. Ñu ngi xëy di liggéey seen liggéey, di jàppale ay aadama. Xam nga ñooñu bu ñu nekkee sa ginnaaw, sa xel day dal. Bokk dañuy dal, dañuy xam ni kii mbër bi ñu nekk si ginnaaw faale wu xaalisam. Parce que ëppale wuñ ko, bu ñu ngi xëy di liggéey di am di jàppale ay doomu aadama. Mais Ama amul loolu nag, ñu nekk si ginnaaw ñu bëri teewuñu.
Ndax man wax naa ko temps yële passé, naa leen benn mbër laa gis Sénégal, entourage bi topp ci ginnaawam yëpp dañoo yaakaar ci moom, muy Ama Baldé. Ama Baldé amul kenn koo xam ne gis naa ko kuy ànd ak moom ku ko mën a dimbale. Ñi ànd ak moom ñëpp Ama Baldé ci la, Ama Baldé lañ yaakaar. Kon kooku ndax carrière am dina mën a sori 100%.
Mais garab bu la Garab bu la sutul du la may ker.
Wallaay ndeysaan.
Foo garab sut la nga mën a toog, mën a peexlu.
Xam naa ne guddi na, 2 heures du matin jot na. Falaye de, lan ngay tëjee ak yan kàddu ngay lancé jeunesse su Pikine ak ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang, ak ci yi nga xam ne nii mu ngi jublu Boy Niang te nga tiit ci lool ba ne tey jii bu fekkee ne Boy Niang jël na Ama Baldé, Boy Niang jël na Modou Lo, diggante ak Ama Baldé war nañ cee tiit nga ci sax ñoom ñaar ñu dem ba bëre. Loolu lan ngeen message nga ci changé ak lan nga leen di wax pour ñu gën a bàyyi xel ci Pikine, ak lan nga leen di wax ñu gën a bàyyi xel ci lu leen boole, ndax ba ñuy sonn barki démb kenn mës a taxaw ci seen diggante, bi ñuy ànd di lëngoo kenn mës faa ñëw, waaye bu ñu demee ba xaalis ñëw, succès ñëw, kër yi ñëw, soxna yi ñëw, kon tey jii nag lañu ànd bi ñu doon déclaré barki démb, barki démb tey jii la war a doon. Dafa jot Eumeu Sène wax, dafa jot Mohamed Ndao Tyson wax, dafa jot Baboy wax, dafa jot autorité nekk Pikine ñu woo Ama Baldé, woo Boy Niang, gën a leen Pikine, dajale leen mu toog waxtaan ak ñoom, ndax tey mu daan ko àll tour. Kon tey jii bu ngeen koy jël war ngeen koo jël ci à l'aise, bu ngeen koy jël war leen koo jël ci stress, bu ngeen koy jël war ngeen koo jël ci pare. Falaye, loo am looy wax, looy wax?
Faram daanaka li mu bëggoon wax yëpp wax nga ko. Li mu fi wax ni dara du ko dindi, kàddu jàmm la, kàddu yu rafet la. Sama message mooy ñu gën a waxtaanaat biir Pikine. Gën a jàppante, xol yi doon benn. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. 100% Da ngeen di demalante, di ñëwalante, jàppalante. Ku am combat nga dem jàppale ko ci contact yi. Buy dem diin ngeen ànd. Loolu mooy 100%. Moo tax ma ne Pikine amul 100%. Yeneen écuries yu bëri gisuma 100% pour Parcelle. Sama baat ci kaw, yàgg naa ko wax. 100% Parcelle laa gis mu dëggu à 100% wala 200%, parce que ñoom foo leen fekk ñoo ngi seen biir, ñooy entraîner, ñooy musculation, ñooy def contact, ñooy bu ñuy tukki ñooy ànd. Loolu dama koy nangul waa Parcelle.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.